أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وملجانا محمد صلى الله عليه وسلم. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal Yàlla mucc ak muccale, di ñaan Yàlla may ñu jàmm ak sutura ak wér ak wérale ci barke Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ziar ñëpp, di ñaanal Yàlla ñëpp fajub aajo. Ñu dugalaat beneen ñaan boo xamante ni buy xëcc la ci wàllu jàmm. Boo amee loo ragal, wala nga nekk foo ragal, wala nga am loo ragal ci lu mu mën a doon nag, bu dee coow, bu dee liggéey bu bon, lu mu mën a doon rek nga ragal, nga bëgg Yàlla musal la ci, insha Allahu rabbi, Yàlla dina la dimbale ba musal la ci lépp lu bon, ci bépp ku bon, muy jinne, muy seytaane, muy nit ku bon ak lu mu mën a doon ci lu bon rek, Yàlla dina la ci musal. Ñu bari nag ñu ngi ñuy sàkku ñuy dugal noob ci YouTube bi, waaye bugguñ ko, ndig dañ ci am ay mbir yoo xamante ni lu ñu neexul la. Ku ñuy defal ci mbiri noob dara rek, dañuy janag yow wala déedéet, janawuñ ak yow, ñu am résultat yu leer ci liñ lay defar ci wàllu noob. Parce que noob dafa nekk lu garaaw loo xamante ni dama ci daj benn mbir boo xamante ni mbir mu doy waar la. Benn xale bu jigéen boo xamante ni ci place bu kawe la nekk di liggéey ci nguur, yor otoom di ñëw ci benn xale bu góor boo xamante ni xale bu góor bi defarkati tànki oto la. Di fa ñëw di jënd ay tànki oto, wala su tànk otom yàqoo mu ñëw fa, kooku defaral ko ko. Xale bu góor bi topp ko, munta jot ci moom, mu ñëw ci man ne ma da koo bëgg soxna, jabar sunna ak farata, wax ma ko. Ma am lu ma ko ci liggéeyal, ndekete yoo doxut ci jàmm. Bu nga jigéen ne kàddu gu ñaaw ci suñu làmmiñ, ndekete moom doxut jàmm, waxut jàmm, ndekete newut ci jàmm. Waaye ba ma ko yégee ci laa ko yàq. Ndig noob gi dafa nekk noob gu garaaw goo xamante ni gën kaa yàgg 30 minutes nga am ci sa résultat yu leer nañ. 30 minutes gën kaa yàgg nga am sa résultat yu leer nañ. Noobu jooni jooni la, amul ba suba ma, amul 2 fan, amul 3 fan, ba pare benn yoon nga koy liggéey rek, ci saa si nga koy gis. Loolu bëgguñ koy jàngale ci YouTube bi, ndig dafa am ñoo xamante ni mën nañ koo jëfandikoo ci lu safaanoo li nga xamante ni loolu ñu tax a jóg. Te ñun li ñu tax a jóg mooy fexe ba jaamu Yàlla bu ne nga mën a defal sa bopp li nga bëgg a defal sa bopp ci yenn yi yoo xamante ni dina la mën a njëriñ te doo ci lor kenn, te doo ci loru it. Moo waral ñi dugg ci yu mel nii, su dul loolu duñ ci dugg. Loolu mu ngi fi. Noob am nañ ci lu wér. Ci wàllu kaaraange tamit am nañ nombo goo xamante ni nombo kaaraange la, am na jaaro woo xamante ni jaaro kaaraange la, lu bëree bëri bëri bëri. Waaye tamit nekkul ne dañ ci liggéey lu bëri teg, déedéet. Defaruñ ay jaaro teg, defaruñ ay nombo teg, déedéet. Ku ko soxla da ngay woote, ñu laaj la, nga tontu ñu, ñu wax ak yow, nga tontu ñu liñ bëgg a am ci yow, ñu am ko ci yow ci wàllu xam-xam, ñu defar nombo gi jox la. Waaye nekkul nombo yu bëri yuñ teg fii, ku ñëw ñu jaay la, déedéet. Loolu taxul ñu jóg. Nekkuñ ci business, ci ñaan Yàlla lañ nekk. Te ñaan Yàlla nag, kenn ku nekk li nga xamante ni moom la nga attan ak la nga war a am àndal. Nombo ubbeeku it mu ngi fi, boo xamante ni boo ko takkee 6 weer képp, bu neexee Yàlla, 6 weer laa la wax, waaye dafa sori, 2 ba 3 saa di nga ci am résultat yu leer nañ. Boo ko takkee une semaine nga commencé xam li nga takk lu mu doon. Waaye tamit moom it nekkul dañ ko defar ci yu bëri teg fi. Càngat gaa ngi fii, càngat gi tamit di semtin, ñoom ñoo nuroo, waaye kenn ku ne daal benn sangat 1000 doomu aadama mënuñ koo sangatu, déedéet. 200 doomu aadama mënuñ koo sangatu, déedéet. Kenn ku ne ak sa sangatu bopp. Nombo gi kenn ku nekk sa nombo bopp, parce que su fekkee ne da ngay liggéey ci dara, foog ñu xam ci li ngay liggéey lan la, ñu xool ndax li ngay liggéey war nga ci mën a avancer, ndax buñ la ci bu mbaxee di nga avancer, ñu defal liñ la ci defal. Loolu moo lay bu mbax nga avancer, nga gis sa bopp, nga yegg sa bopp. Bu dee kër la jafe woon, Yàlla yombalal la ko. Bu dee oto la jafe woon, Yàlla yombalal la ko. Bu dee tukki la jafe woon, ci li ngay liggéey nga gis ci sa bopp. Loolu nag yeneen mbir la yoo xamante ni nekkul ci yu mel nii. Ñaan yi nga xamante ni moom lépp a ci, ñëpp a ci bokk yem, ñaan yooyu dinañ koy dugal, jullit Yàlla yëpp ñu mën koo jëfandikoo. Bu dee ci wàllu mucc la, bu dee ci wàllu xëcc jàmm la, bu dee ci wàllu dàq fitina la, ak yooyu ko yooyu, ñaan yu bëri bëri danañ koy dugal. Te tamit yenn yi su ngeen ko bëggee ngeen dugal ko ci commentaire yi, bu neexee Yàlla. Lii nag dama koy dugal ci groupe WhatsApp bi, moo paree dama di ko dugal ci YouTube bi. Kon soobaa yëpp ku ci bëgg dara rek, boo commentaire, boo waxee li nga bëgg, incha Allahu rabbi ñu jàppalante ak yow. Ñaan gi nag ni nga koy defee mooy da ngay jàpp ba sell. Man samay ñaan yëpp, lépp lu may jëfandikoo, li ci jiitu mooy da ngay jàpp.
Li ma lay jox saa nga war ko bind, balaa nga koy bind da ngay jàpp set sell. Sooba da ngay jàpp, jàkkaarloo penku, toog wéet, nekk foo xamante ni du am bruit, foo xamante ni daal fu wéet la, fu amul bruit ngay toog. Boo fa toogee, sooba nga jël sa kurus, nga jàng Fatiha benn yoon, astaghfirullah juróom-ñaari yoon. Fatiha mooy bismillahi rahmaani rahim ba wala dalin amin, benn yoon. Astaghfirullah juróom-ñaari yoon, muy sept fois. Nga jàng qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma xalaq, qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma xalaq, 1000 yoon nga koy def. Bu dee da ngay dàq dara, da nga bugg a mucc ci fitna, dafa am looy ragal, nga bugg ci mucc, nga def ko 1000 yoon. Boo paree nga def ko min sharri ghasiqin idha waqaba, nga def ko 100 yoon. Min sharri ghasiqin idha waqaba 100 yoon, muy 100 times. Min sharri nafasaati fil uqadi, nga def ko 10 yoon, 10 yoon, muy 10 times, 10 fois. Wa min sharri hasidin iza hasada, nga def ko benn yoon. Boo paree nga julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Insha Allahu rabbi, la ngay daw lu mu mën a doon, Yàlla dina la ci musal. Insha Allahu rabbi, li ngay musulu, Yàlla dina la ci musal ci kàttanu suñu Borom subhanahu wa taala. Lii alxuraan la, alxuraan ca la lépp ne, nga xam mbaa nga ñàkk a xam, ci la lépp ne. Te it alxuraan, boo doonee jullit, buñ la ne lii alxuraan la rek, jeexal ci, dogul. Waaw, comme ni ko suñ Borom subhanahu wa taala waxee: wa ma kaana li muminin wala muminatin ida qada Allahu wa rasulahu amran an takuna lahum alxiyara. Jullit bu góor mbaa jullit bu jigéen dey, buñ ko ne lii la Yàlla wax mbaa lii la Yonent bi wax rek, bu mu ci ne waaye man kat xam naa rek soo foogee ak nangam nangam, déedéet. Jullit alxuraan de rek, alxuraan lay doon ci moom, lu muy jëfandikoo la mu gis ci résultat. Kon asalaamualeykum wa rahmatullah, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp,